Aleykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte lool ngir teew ci émission bi nga xam ni moom mooy ëttu Baye Karim. Tey nag ñu ngi fii ci Maris, ci bërëb bi nga xam ni moom mooy café gi ci Maris. Café, yaakaar naa ne képp koo xam ni xamoo ko rek, yaakaar naa ne gën nga koo xam tey, ndax benn jotaayu café rek am ca Maris, muy ëttu Baye Karim. Waaye kooku nag di jëriñ gu mag nga xam ne mooy sëñ Massamba. Sëñ Massamba ne kooku xam ni taalibe Baye Abdou Karim Mbàkke la, Maxaarimul Axlaa boo xamee ni kenn dootu ko weddi mukk ci àdduna. Bàcc baa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay jawriñ, ñoo ngi lay siyaar bu baax, la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di la ñaanal jàmm te di ko sakku ci yow bu wér a wér, di nuyu sunu sëriñ, sunu wasila, sunu Abdou Karim Mbàkke mu sunu Fallu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Sëñ Massamba, màggal dafa jege si. Nga yor kuréel gu mag, bokk ci taalibe Baye Abdou Karim Mbàkke yi. Yaakaar ne màggalu ren gi wuuteeg màggal yi daan am. Nan ngeen waajee màggal gi bu baax a baax ak yan dénkaane yoo xam ne sëriñ bi tàmbal na ko ci joxe?
Waaw, màggal bi ni ñu koy waajal rek, comme ni ko Sëriñ Muntaxa waxee ne màggal bi nañ ko daan defee, maanaam dara du ci soppeeku. Kon nag maanaam waajal ko rek a war. Ni ñu koy waajal nag mooy ndigal buñ ci joxe mooy takk masque yi, lépp loo xamante maanaam dañ koo dégle ci màggal bi, ñu defee ko noonu, jëfe ndigal daal, ndax ab taalibe moom li waree xam mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Màggal bi nag Sëriñ Tuubaa moo ko woote ne ñëw leen santal ma saa borom, muy ndigal boo xamante ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la. Kon nuñ ko war a waajale maanaam ci yar ak teggin, am dal, wàññi jalaw jalaw bi comme ni ko Sëriñ Abdou Karim Mbàkke di waxe, ndax màggal bi moom dañuy santale Sëriñ Tuubaa boromam, ndax moo ko wax. Kon bu ñu demee nañu am yar, am teggin, nekk ci ndigal, bàyyi ay tere. Bu ñu demee nekk ci waar bi comme ni ko sëñ bi bëggee, toppatoo gan yi, berndeel leen, nekk ci waar bi bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi moom maanaam magal bi ku ne xam ne Baye Fall moom warul toog sax ñu koy bernde, daa war a takk ndigam, nekk ci waar bi bu baax a baax, toppatoo gan yi. Waaw, lépp lu ciy wareef daal nga xamante yow taalibe bi yaa ko war a def, waroo toog ñu la ciy soñu, yaa ko war a jóg, yaa war a jóg defal ko sa bopp. Waaw, loolu itam am na ci solo lool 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 lool. Ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ndax taxawoon naa ci taxawaay boo xamante ni maanaam murit yëpp a ko rafetloo. Kon bala ay sax dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax gën naa sëggal murit yi, gën naa tax maanaam murit yi amaat mbégte bu rëy, amaat maanaam cofeel, ndax ku ne xam na ne jamono bi ñu nekk naqari na lool ba ñuy naan màggal bi dina am ak du am, waaye Sëriñ Muntaxa taxaw ngir wane ne Sëriñ Tuubaa amul morom, ndax daram du échec. Sëriñ Tuubaa teem bu ne day gàcceel demam, kon loolu ci magal bi lay firndeel.
Waaw, yéen ñi nga xam ne yéen yéenay waa kër Maxaarimul Axlaa.
Waaw.
Di waa kër Baye Abdou Karim Mbàkke, nan ngeen koy waajee yéen? Dëgg-dëgg màggal gi.
Waaw, ñun waa kër Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu moom nu ñu koy waajal comme sëriñ bi moo woote Makaarimal Axlaa. Kon ñun moom defe naa ñun waa kër Sëriñ Abdou Karim moom am yar am teggin rek saa su ne ni ko sëriñ bi buggee, ndax dangay faral di dégg Sëriñ Abdou Karim naan fu ngeen mën a nekk am leen yar ak teggin, rawat na nag ngeen jëm si Touba. Nee na Touba dëkk bii de maanaam ku fi nekk di borom Touba Xaadimu Rasuul, ku maanaam boo fi ñëwee yëg ne Sëriñ Touba de moo fi nekk, nga jox dëkk bi war ma. Nee na boo nekkee ab ndaw gudd gudd maanaam gudd fan, maanaam di nga maanaam mujj sa maanaam sa mujj daal mujj teranga lay doon. Kon Sëriñ Touba mu fa nekk maanaam dafa am solo lool, ñu bàyyi loolu xel bu baax. Bu ñu demee Touba am yar am teggin, maanaam dox doxinu taalibe bi, lépp loo xamante ne maanaam digluwuñ ko Touba, ñu góorgóorlu bañ koo def, ndax taalibe Sëriñ Abdou Karim moom foo mën a nekk na nga am yar am teggin yiw, ku la gis xam ne kii de alalu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke la, ndax Sëriñ Abdou Karim moom ñëpp a koy bége. Waaye yow mi taalibe Sëriñ Abdou Karim war ngaa góorgóorlu ba ku la ne jàkk rek xam ne yow mi alalu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, ci yar ak teggin am dal silwiise, xam nga di dox doxinu taalibe bi daal, man loolu laa ci gis.
Waaw, ren nag dañoo am lu bees lu ñu wax. Màggal dana am ak du am. Sëñ bi mujj joxe ndigal dana am. Waaye wàccaayu mbiru masque yeeg yu ni mel, ndax loolu yaa ngi ci waxtaan ak ndongo yeeg yu ni mel?
Waaw, ñun moom bu sëñ bi joxee ndigal lañ pare lépp, maanaam wàllu masque yi moom dinañ ci taxawaay bu am solo sax, maanaam taxawaay boo xamante ne maanaam dina jéggi dayoo, ngir lan? Ngir jafe ndigalu sëñ bi. Ñun ragaluñu feebar bi ndax Sëñ Tuubaa rek lañ jëm, waaye nag Sëñ Muntaxa moo njëkk a joxe maanaam respect pour ñu wan ne dina war a takk masque. Kon war nañoo góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy masque yi, takk masque yi bu baax a baax a baax, maanaam ngir fonk ndigalu sëñ bi. Waaw, ndax loolu da ci am solo lool, fonk ndigalu sëñ bi da ci am solo lool lool lool. Ñun bëgguñu leen, Sëñ Tuubaa rek lañ gëm, waaye nag day teggin ñu joxaat maanaam xalifa général ku lu mu di Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa, ñu jox ko maanaam respect ngir jàppale ko ci waar bi mu nekk.
Ndax ku ko gis mu ngi takk masque ak suur. Kon ñun ñi di taalibe war nañoo góorgóorlu bu baax a baax. Masque yi, bu ñuy dem Touba, nañ fagul doy a doy ba maanaam ñi nga xamante ne dañuy ñëw sax te bokkuñu ci kuréel yi, ñu jox leen ñu takk masque, ndax loolu da ci am solo lool. Loolu da ci am
Sëñ Massamba, yaakaar naa ni kàddu yi leer na. Waaye waxtu benn xaw a jot, lan ngay tàggoo sañu mbokk taalibe yi?
Waaw, lu may tàggoo rek mooy maanaam ñun taalibe Sëñ Touba yi, rawat na waa etu Sëñ Abdou Karim Mbacke mu Sëñ Fallu, nañ góorgóorlu baax, fonkaat bu baax a baax ndigalu sëñ bi. Loolu passé, li nga xamante ne mooy suñu wareef ci bés bi, nañ ko motali, nañu sasoo boo sasoo loo xamante ne mënuñu ko, ndax Sëñ Tuubaa ku ñeme pay la to ragal bor. Waaw, ku ñeme pay la to ragal bor. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax, maanaam jëf ci magal bi, ndax magal bi ren moom gis naa ci yokkute boo xamante ne moom kawe na lool. Waaw, ko ku ci feeñ daal doo toon bu ilaa yawmi din. Waaw, nañ ci feeñ bu baax a baax, dañ ñaan si bi defal ñu dooley poos, xéwalu yaatoo yaatoo ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ñuy jëkku lépp. Waaw, tax ay millions nag yóbbu Sëñ Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fallu.